أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, te nag ñëw fi téere bu ñuy wax Al-Axdari ci darsu juróom-ñaareel bi, mooy darsu set bi. Mu ne fas lii ab fasala la. Fasala nag bu ñu ko waxee mooy dañoo génn si wax dugg si beneen wax bokkut ak bu ñu doon wax. Faraidul xusli, farataay sangu yi. Mu ne buntu bi nag li muy jàngale mooy farataay sangu yi ak sunna. Mu ne faraidul xusli, farataay sangu yi. Farataay sangu yi nag ñett la. An niyatu, bis njëkk, an niyatu mooy yéene, an nasru an ci tàmbali maa ba, wal fawru ak ragg, wa dalku ak méngale, wal umumu ak matale. Wal fawru ak méngale, wa dalku ak ragg, wal umumu ak matale. Mu ne farataay sangu yi ñett la. Bi ci njëkk mooy yéene si bu ngay tàmbali, ak méngale, ak ragg mboolem yaram bi. Mu ne farataay sangu yi ñett yooyu la. Ne kon ñett yooyu kese mooy farataay sangu. Yéene nag boo koy def, bëgg nañ nga ne nga yee, waaye yéene nekkul lu ñuy wax, danga koy fas sa xol. Danga naan fas naa yéene sangu sangal farata, wala nga ne maa ngi fas yéene yëkkati toj bu ndaw, wala man nga ne maa ngi fas yéene daganal luñ tere woon, maa ngi fas yéene yëkkati toj bu mag, wala nga ne maa ngi fas yéene yëkkati toj bu mag. Nekkul toj bu ndaw, toj bu mag la. Kon farataay sangu yi ñett yooyu kese la. Yéene nag nekkul loo xam ne dañ koy tudd ci làmmiñ. Yéene moom dafa nekk loo xam ne moom danga koy fas sa xol kese, waaye doo ko wax. Danga koy fas sa xol, danga koy fas sa xol rek, waaye doo ko wax. Mu ne wal umuma ak matala. Mu ne kon farata yaa ngi noonu, ñun sunna yi. Mu ne wa sunanu, sunna yi nag juróom la. Xaslu yaday ne mooy raxas sa ñaari loxo ilal ku'ayni, ba si ñaari tekku njare yi, kal wudu yi, comme jàpp. Wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinshaaxu ak surandiku, wal istinshaaru ak fiiru, wa xaslu simaaxil uznayni ak raxas ñaari ak raxas tabletu nopp yi. Waye moom as suxbatu bën bën la, ak daaxilatu bu jokk fi rasi ci bopp, ak raxas bën bënu nopp yi. Mu ne sunna yi nag juróom la. Bu si njëkk mooy raxas sa ñaar loxo ba si tekk njare comme jàpp, ak galandiku, ak surandiku, fiiru, ak raxas bën bënu nopp yi. Mu ne way loolu nag bën bën la boo xam ne dafa jokk ci bopp. Mu ne booy sangu na nga war a ragg yaram bi yëpp. Soo ko raggee ba si ginnaaw bi, boo ko mënta ragg, nga woo sa, nga jël sarbet wala musuwaar. Boo ko amul nag, mën ngaa woo sa jabar mu raggal la ko, wala sa jaam. Bu fekkee nag sa jabar bu la koy ragal danga ci am bànneex, boobaa boo si amee bànneex, njàpp li yàqu na, waaye sangu li yàquwul. Njàpp li mooy yàqu, waaye sangu li du yàqu. Waaye nag su fekkee ne mëniw la génnee moom, su boobaa sangu leeg njàpp li lépp mooy yàqu. Mu ne su fekkee ne nag danga see sa jabar danga kaa wax mu la koy raxasal, nga am nga génn, soo si amee bànneex, njàpp li kese yàqu, waaye soo génnee mëniw moom, boobaa njàpp li ak sangu mi yëpp mooy yàqu. Mu ne wa amma safatul usni, ndaal bagaan nopp yi, feejibu dana war xaslu zaahiriha, raxas biti ga, wa baatiniha ak biir ga. Mu ne ban ba nopp yi nag bëgg nañ nga raxas biir gi ak biti gi yëpp. Mu ne loolu yëpp bëgg nañ nga boole raxas biir gi ak biti gi. Mu ne li nga loolu nag dafa nekk bën bën boo xam ne dafa jokk si bopp bi. Loolu bën bën la boo xam ne daa jokk si bopp bi. Mu ne fadailu nga ne li albidaayatu mooy tàmbali bi xasli najaasati, si raxas sobe. Summa zakara, topp mu fàttali ko, fa yen wi mu yéene indahu fa moom, summa adaay wudu yi, topp cëri njàpp yi. Mu ne nga ne li nag bu si njëkk mooy tàmbali ci raxas sobe ak raxas zakara, yéene gannaaw yéene ci raxas cëri njàpp yi. Maratan, mu ne maratan maratan, benn par benn. Suma ala jasadi yi topp mu suma ala jasadi yi topp lu gën a kawe ci yaram ba, wa taslisu xasli ras yi ak ñett ñettal raxas bopp, wa taqdimu sax jasadi ay mani ak tàmbali ak ne ak ba pare nga xaaj yaram bi, Njëkkee raxas wàllu ndeyjoor door a teg wàllu càmmoñ. Mu ne ngëneel nag moom dalay jàngal ni ñuy sangoo farata. Sangu farata boo koy def dangay raxas sobe ba pare raxas sa zakara, nga yéene booy raxas cëri njàpp yi, nga raxas cëri njàpp yi benn par benn. Boo paree nga ñett raxas sa bopp bi ñett ñett ñetti yoon. Mu ne sangu nag dafa am sangu bu baax, sangu bu normal ak sangu bu normal. Sangu bu normal mooy nga ñëw raxas sa cëri njàpp yi, nga raxas sa cëri njàpp yi benn par benn, nga raxas sa cëri njàpp yi benn par benn. Te boo koy raxas tamit nga yéene, te boo koy raxas tamit nga yéene. Kon loolu la lay jàngal: booy raxas sa cëri, na nga raxas sa cëri njàpp yi benn par benn boo raxasee soo ba pare, te boo koy raxas tamit danga war a yéene. Mu ne boo paree nga xaaj sa yaram bi, raxas wàllu ndeyjoor ba si omi, raxasaat wàllu càmmoñ ba si omi. Boo paree nga raxas wàllu ndeyjoor omi ba si suuf, boo paree nga raxasaat wàllu càmmoñ omi ba si suuf, nga raxasaat wàllu càmmoñ omi ba si suuf. Ne wa taxliilu maay ak néewal ndox mi ala aadaay ci kaw cër yi. Wama na see ku fàtte lu mata ndënër aw udwan wala cër. Mu ne ak néewal ndox mi ci kaw cër yi. Néewal ndox mi nag mooy nga tànq ndox mi yem, waaye bul tànq ndox mu bëri di ko yàq. Sangu nag, bu sangu moom, sangu farata noo ko mën a defee baax na. Bu fekkee si duus bi ngay sangoo mu am sens, mën ngaa ñëw rek nga yéene sangu farata rek, ubbi sens bi rek ragg sa yaram bi yëpp. Wala nga ñëw dugg ci géej, nga dugg rek yéene sangu farata rek dugg ragg sa yaram bi yëpp. Loolu su boobaa loolu yëpp sangu mi baax na, dara nekkut si. Mu ne waman na see ku fàtte lu maata ndënër aw udwan wala cër min xusli ci sangu ba dara na gaaw ilaa xasli jëm ci raxas ko xiina tazakkuri waxtu ko fàttali ko, wala ba'da shahrin donte gannaaw weer la. Mu ne ku fàtte ndënër wala cër ci sangu na gaaw mu dem raxas ko. Saa yu ko fàttali woo dafa war a gaaw dem raxas ko, moo xam donte gannaaw weer la sax. Su donte daf ko fàtte mu toog ba weer mu door kaa fàttaliku sax, su boobaa day gaaw mu dem raxas ko, day na gaaw mu dem raxas ko. Wa aadamu ba masalaal mu julli woon xabla wu njëkk lool avant mu gaa fàttaliku, su boobaa lu mu julli woon yëpp su boobaa noonu na ko paam, lu mu julli woon yëpp daf ko war a paamuwaat. Ne way na axaraw na mu yéexee ne ko bande zikri yi gannaaw bu mu ko fàttalikoo ba tale yàqu na xuslu sangu nga. Waaye nag su fekkee ne daf koo fàttaliku toog lu yàgg door kaa dem def, su boobaa kooku sangoom yàqu na. Fenkaan nem nekk na fi daal wudu si cëru njàpp yi wasaare foofu mu dajale ko xaslu wudu yi raxas ak njàpp la ak jaaw doy na ko. Mu ne su fekkee ne moom daf koo fàttaliku toog lu yàgg door kaa dem def, su boobaa kooku sangoom li yàqu na. Waaye nag bu fekkee ne si cëri njàpp yi la mu dajale ko boobaa si raxas cëri njàpp yi, su boobaa loolu rek doy na ko. Mu ne kon noonu la ñuy sangoo. Kon bunt bi moo doon jàngale farataay sangu yi. Ñu jàll si beneen bunt bi. Mu ne faslun li ab fasala la laa yaxillu dagan lil junubi ñeel ko yor janaba duxulul masjid muy dugg jàkk. Bunt bi nag lu mu lay jàngal mooy luñ tere ku koo xam ne dafa amee janaaba. Ku amee janaaba luñ tere ku amee mbërëg, loolu tere nañ ko ku amee janaaba. Ku amee janaaba tere nañ ko mu dugg jàkk, tere nañ ko mu jàng alquran lu mooy ab aaya. Waaye nag ku amee mbërëg moom tere nañ ko mu dugg jàkk, tere nañ ko mu laal kaamil alquran. Waaye ku amee mbërëg terewuñ ko mu jàng alquran, kii kese lañ tere mu jàng alquran. Waaye nag ku amee janaaba moom ay aaya rek lañ ko may mu jàng, comme ay ayatu kursi yi, ay falaqi naas, yooyu rek lañ ko may mu jàng. Wana waa ak yu niroog yooyu li temps wu si kër mus la wanaaw yi ak yu niroog yooyu. Ku yor janaaba lañ ko may mu jàng alquran ngir muslu, buy muslu kese lañ ko may mu jàng alquran, wala comme atini gars yi di ko laaj mu daggaay ay alquran, su boobaa loolu dara nekkut si. Mu ne wala yajuuzu du dagan liman ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru attanut alal maayil baadiri si ndox mu sedd an yaati mu dikkee zawjatu jabaram xataa yuida bam matal al alatay, xataa yuida lu muy mu préparé al alatay jumtukaay yi laa yaxtalima lu muy mu gént flasha de dara alay di ko war. Mu ne du dagan Si koo xam ne at ñemewut ndox mu sedd muy ñëwee jabaram nan dafay sëy ak moom. Koo xam ne ñemewut ndox mu sedd te war daganut ci moom muy ñëw di sëy ak jabaram, lu mooy mu préparé ay jumtukaay comme ay gaz, ay furna, loo xam ne su sëy jabaram ba pare dina mën a tàng ndox mu sangu. Waaye nag su nekkee ne mag moom dafa gëj a sëy ak jabaram, suñ ko bàyyiwee, suñ ko terewee sëy ak jabaram, su boobaa mën naa dem di mooy Yàlla, di njaalo. Su boobaa kon mën nañ ko bàyyi mu ñëw sëy ak jabaram, su jigéen di julli mu dem jàpp. Mu ne kon koo xam ne ñemewut ndox mu sedd, kooku dagan muy dem di sëy ak jabaram, lu mooy ne dafa préparé ay jumtukaay ba pare comme ay gaz, ay furna, su pare dina mën a tàngal ndox sangu. Waaye lu mooy mu préparé ay jumtukaay. Waaye nag bu leer leen dafay njaalo, su boobaa moom mën nañ kaa bàyyi mu dem sëy ak jabaram. Waaye nag bu fekkee dafa gént génne mani yu, su boobaa kooku moom dara waru ko. Fekkee loolu daf kaa gént, su boobaa kooku fala shay alay, dara waru ko, dara nekkul si boobaa, loolu moom dara nekkul si, baax na. Ne kon yéen la indi woon si darsu tey bi. Lu si jub si Yàlla, lu si dem si ñun la. In uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.